Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Jërëjëfe borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi, noo ngi fii ci Touba Baxdaad, kër sëñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam. Ñu dëgmal bis bu rëy nag, muy bisu mawlidu nabi, di bisu gàmmu. Su ko defee ñun ñëpp rek ñu bokk taataan kàddu yi nga xam ni mooy bàyyi ko ci sëriñ bi, mu jëm ci mboolem mbokki jullit yi ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu mbokki lislam bi, di muy ñi nga xam ne ñëpp ñoom la ñu bokkal guddi gu tedd gii nga xam ne guddi gi ci la sunu lépp sosu, ndax ci la Yàlla wàcce ku tedd kii di am di Seydina Mohamed, nga xam ne moo indil aw yiw, moo nu indil njekk, moo nu libéré ci wàll yëpp. Kon nag kooku yi nga xam ne Serigne Touba moom ci at yu yàgg yàgg yàgg, ñii nee nañu ci 1882, ñii ne ci 1884, waaye loolu yëpp dëppoo na rek ne gàmm gu yàgg gu yàgg la. Kon nag moom mu tedd moomu yi nga xam ne nag ci ndigalam la ñuy doxal lii, jaare woon ko ci Serigne Saliou Mbacke, ba ku ne gis na barki démb ma feddliwaat ndigal loolu ci Serigne Mountakha Mbacke mii nga xam ne mooy xalifab Serigne Touba, di ñaan Yàlla, Yàlla sama borom Yàlla yàggal ko fi lool, ndax am na njëriñ, am njëriñ ci diine, am njëriñ ci lislaam, di sag nag képp ku yaakaar Serigne Touba. Ah, ndigal li ma ci joxaat nag laa dikkaat nag di ko feddali. Noo ngi woon ñëpp rek, mbokk yeeg kun tudd ak kun tuddul ak, ndax ku woo lislaam rek woo yoon wi, woo nga ñëpp. Kon nag ñin ko yàgg bokkal, yàgg koo àndal ak ñëpp rek, muy biir réew mi ak bitim réew mi, nan ko daan defee rek noonu la ci màggal gi, dundal guddi gi, ci waxtaane kanay Seydina Muhammad, ci waxtaane am njàngaleem, ci waxtaane fi jamono toll. Loolu yi rek lañ ko fas yéene def, dundal ko ci sunna ci wàll yëpp. Loolu yi lañ fas yéene ci njàngum xasaayit ak alquran. Ku ne gis na nag barki démb bu sëriñ bi ci boppam it may na ma ndigal nu gàmm, waaye nag ndigal li dana koo may ci kaw nañu moytonte. Dégg ngeen ko mu ne jataay yi nañ koy yaraaxal, ku ne di moytu sa morom. May nañu tamit ndigal li nu nekk ci raxasu mi ak boole ko di jëfandikoo masque yi. Loolu it ku mën a ñëw rek mooy ndimbal li gën a rëy ci man, te mooy addi yi ji gën a rëy ci man ci nu doxal loolu yi, ndax bu ma sañoon du ma wàccoog ndigalam benn, ndax lii de fooguma woon ren sax ne dinaa ko taxawal. Kon nag bu wëlbatikoo moom may ma lool yi, kon na ngeen ma dimbali ci loolu yi rek laa leen di ñaan yéen it. Looloy addi yi ji gën a rëy ci man, ci ngeen takk masque yi ak mooy tonte bi. Kon nag maa ngi woo ñëpp rek, nañ ko daan wootee ak ñeen ko daan àndalee, amul xejj amul seen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñun ñëpp ñoo déggandoo ni ko sëriñ bi waxee. Su ko defee ñu ngi ci woo mboolem këru diine rek, lislaam gi yëpp, ndax ni ko sëriñ bi waxee rek, boo woowee lislaam rek woo nga ñëpp. Mboolem këru diine yi amul xejj amul seen, ñu ngi woo ñëpp. Di woo waa daara alxuraan yi, mboolem koo xam ne yor nga daara alxuraan te ne ci biir réew mi, ñu ngi sàkku ci yow nga jàppale ñu ci njàngum alxuraan mi niñ ko daa defee rek. Su ko defee lépp dëppoo ak sunna. Su ko defee ni ko sëriñ bi waxee léegi rek, ci mesure barrière yi nga xam ne moom la sëriñ bi joxe ndigal ñu fonk ko, muy takk masque ak di raxasu ak di moytonte. Loolu lu ci waay man rek nga def, nga dimbali ñu ngir Yàlla, ndax ndigal la loo xamante ne mu ngi bàyyi ko ci ki fi nekkal Sëriñ Touba. Kon mu ngi noonu, gàmm gaa ngi noonu, 29 fan ci alxames ji ñu jëm incha allahu taala, di 11 fan ci rabiul awal, di 12 guddeeg ñaar ci rabiul awal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ولا.